Mi nawde mbo ko hawo jannga o firta huunde, sabu so neɗɗo janngi tan nafa. Ko ɗum takno nawmi mo yo janngu.
Temps yooyu maa ngi amoon ay 9 ans. Nekk naa presque xaw ma 6 ans, xaw ma 7 ans. Fa laa nekkoon, ñu may sonal quoi, ñu may yelwaanoo, parfois ñu may dóor.
Kono no ƴeewoymi mbo haa ngartumi ga, kaalanmi hay baaba makko, mbimi mbo no Abou woniri toon ni no muusi. Janngaani ndeen jaŋde, alaa, no dañi caɗeele dal. Gila ndeen hakkillam woni e yo ar. Sabu aɗa anndi so neɗɗo janngoyi ɓuraani neli yo artu, tawa ɓernde ma no huuɓi.
Mais benn jour dama gis benn oto buy dem, si laa lang si oto bi, dugg ci biir saaku yi. Borom oto bi dafa dem ba si àll bi, mu taxaw, mu gis ma, mu ne ma: "Yow foo jógee?" Ma expliqué ko. Chauffeur boobu moo ma yóbbu ba suñu kër.
No ngarmi damal galle, ɓe mbiya wirtima ɓiya jooɗii ɗo, nduttimi e makko, mbaɗmi ni jikkinmi junngo makko. Mi woyi te ñande heen mi ɗaanaaki, mi hirtaaki. Sabu wonaa ɗum jaakornoomi heen.
Après nag, ba ma nekkee suñu kër, sama papa naan ma daf may delluwaat Fuuta si daara bi ma nekkoon. Si laa jëlee oto, ma ñëw Dakar. Ba ma ñëwee nag, sama xel dalul woon quoi. Noonu laa demee dugg Plateau. Parfois damay xiif ba sonn nag. Su ma amul li ma lekk, damay dem si restaurant yi. Ceeb bii di dese ci poubelle bi, si laa doon lekkee. Léegi nag, ba ma demee bu yàgg aussi, ma gis ay samay xarit taalibe, ma dem di ànd ak ñoom. Si laa demee seen daara. Mu ne ma: "Waaw, amul problème, mais daara bi dafa am sart yoo xam ne danga siy topp quoi. Boo fi nekkee, da ngay yelwaan, da ngay verse. Su ma amul, dañ may dóor." Si laa demaate si mbedd bi tamit.
Ɗo tolne yam ɗo, mi waawaa boom haaldude ɗum hunnduko am. Sabu jaakornoomi Abou yehi koye bateau Joola, ko ɗum calculnoomi. Mette majjum mi waawaa haaldude hunnduko am.
Mais noonu laa nekkee nag ba yàgg, ma gisa benn femme boo xam ne muy Isabelle ak tonton Youssou. Buñ ma rombee nag, dañ may laaj: "Yow, fan nga jógee?" Ma nettal leen man si mbedd bi laa nekk insa. Sama yaay nekku fi, sama papa nekku fi. Après nag, dañ ma daan yóbbu si restaurant yi, ñu may jëndal may lekk, parfois ñu may jëndal ay yére. Si dañ ma daan fekkee si mbedd bi, ma feebar, ma tëdd, ma feebar, feebar bu metti sax. Après nag, si lañ ma doon yóbbu ñu may faj. Après noonu laa nekkee ba xamante ak waa SAMU social, ba waa SAMU social jàppale ma tamit ba ma def samay formation si poterie bi. Pendant 3 ans ma def formation bi, affaire bi neex ma nag. Mun naa modelage, mun naa tournage, mun naa lépp. Lenn rek moo ma desee mooy nan la ñuy defaree émail.
Alaa kadi mo anndi ɗo haaɗi weltaare nde. Ñande ɓe neli ambo arde ga, mbimi alaa ko min yahata, mi fin tan kejjumi, paami Dakar. No ɗum e mettirno ni weltaare nde kadi noon foti e yam. Ñande o yeetiti.
Métier bi neex na ma trop, maa ngi siy sant Yàlla bu baax a baax. Maa ngi liggéey di am samay salaire di si jàppale sama yaay.
Je pense qu'Abou est une personne qui a une grande volonté de réussir, avec de grandes compétences et de grandes qualités. Donc nous sommes ravis de l'avoir parmi nous dans notre équipe.
Gis naa benn xale bu nekk SAMU social muy wax si man loo xam ne ba léegi mu ngi daw sama yaram quoi. Moom nee na bu sañoon day mel ne comme man. Man sama xel mu ngi si xale yi, su ma sañoon tamit man ma mun a am atelier boo xam ne quoi damay former xale yoo xam ne dañoo nekk si mbedd bi.